Ñu ngi leen di sant, ma sœur Oumou, mon élève, ma fille, ñu ngi leen di sant ci li ngeen teew fii, ndax sargal ngeen ñu, sargal ngeen ñu te yàgg ngeen ñu sargal aussi, c'est pas la première fois. Kon nag ñu ngi leen di sant ci ni ngeen ñëwee teewel ki nga xam ni kii moom mooy l'honorable député Mbéri Sylla. Kon nag sant nañ leen fii ngeen waroon a toog, waaye li may wax rek mooy doomu aadama bu nekk li nga xam ne lii moom lay jëf ci kaw suuf, moom lay añee fii, mooy lay añee fële. Li ma wax leer na, xam ngeen ko. Doomu aadama bu nekk li mu jëf ci kaw suuf moom lay añee fii, moom lay añee fële. Léegi nag dañuy jàpp.
Tey ren ji nag Yàlla may nañu fekkee, ñu ngi fas yéene toog feete ko ak yéen, bokk ko ak yéen. Bisu 3 décembre la, mais Yàlla def nañu feete ko ci 4 décembre bis tey ji. Di leen sargal bu baax a baax, kenn ku ci nekk fa nga jógee, nga fa nga bàyyi ko, nga def sa déplacement ñëw ngir teewe ko. Ñu ngi leen di sargal ci déplacement boobu ngeen def, ñëw fekkee bis bi, jëmmal ko. Ndax bisu journée mondiale moom des personnes handicapées dafa nekk bis boo xamante ni dafa am luñ ciy fésal. Luñ ciy fésal rek moo di bis boo xamante ni bisu personnes handicapées yi la, te ñoom ñu nekk ay doomu aadama bokk ci biir askan wi, ñu bokk ci yem, yem ci lépp nag, yem ci lépp. Waaye Yàlla mi dogal def na ni wàññeeku am na ci jëmm, wàññeeku rek moom moo am. Waaye wàññeeku saa yu amee, nit toujours mi ngi ci ay pexe, mi ngi tëral ay pexe yoo xamante ni si la nga xamante moo wàññeeku ci moom te mu bëgg koo jaaxal, mu bëgg koo manqueel, dana ko jéem a dabu, te dana def le tout pour dabu ko. Noonu ñu koy daboo nag moom mooy li nga xamante ni si lu ñuy waxtaane la tey, lu ñuy waxtaane la. Doomu aadama nag moom moo mel noonu. Toujours booy dund da ngay seet li lay jëme kanam, li nga xamante si da lay jëme kanam, day yéwénal sa dund, li nga xamante ni si daal day defar sa dund, ci loolu ngay dox.
Yéen mbokki handicapé yi ñëw, ngeen jàppale seen mbokki handicapé yi, ndax nag bëgg naa sama bopp nag du taxul bañ naa la, waaye sa mbokk du nekk ci leen bëgg ko nga taxaw di ko xeex, kooku moom du ngor. Te ñun ñëpp xam nañ ne ñun handicapé yi, xaw ma dañoo fàtte woon wala dañoo boolewul woon, waaye lu bari buy amit kenn duñ ci sóor, dañuy dem ba dabe rek fëgg bunt bi ne ci lañ bokk, ci lañ bokk, ñu soog ñoo gestu te yóbbante galgal ubul làmb. Ñu ngi ñaan Yàlla am ay conseil au niveau communal, di ko ñaan au niveau départemental, ña fa nekk nañ leen jàppale lu ñu mën, ndax projet bi li mu mënoon def na ko, mooy former na leen, jàngal na leen, xam na leen, war nañ leen teg si ba ñu xam. Fédération bi encadré nañ leen, jëm ànd nañu ak ñoom ba ñu investir leen. La ca des nag ñoom ñi ñu formé ak ñi leen di jàppale doo nga fa des. Ah, du ñu dem di ko ñaan, ndax tey ñi fi toog ñëpp ay commune la ñu jógee, ndax commune rurale amatul. Commune buy def lotissement na ci suur waay laago ya fa nekk, ndax nag bëri na ñu fi nekk te amuñu kër. Xale yi handicapé yi nga xam ne toll nañ ci jàng, nañ leen génne kër yi ñu nekk ñu dem jàngi, nañ leen dimbali ci wàllu paj wér-gu yaram, ndax foofu la jamono toll. Jamono ji ku jàngutul, ku jàngul dara bokkoo. Yal na Yàlla dolli sàmm.
Délégation bi man maa ko composé, muy Mohamed Dieng di agent technique comptable au conseil départemental de Louga, ànd kook Adja Oumlo di conseiller spécial du président conseil départemental, ni mu ko waxee léegi, ak Mame Tuuti Gueye, président commission sociale. Ci loolu rek damay nuyoo, di nuyoo ñi nekk ci présidium bi. Nuyoo maa ngi ci njëkkee Matar Fall, vraiment ci taxawaayam ci wàllu action sociale. Te action sociale tey bu tollee fii ci Louga, vraiment c'est grâce à lui, dox na ci ay tànk jéego yu bëree bëri. Loolu weesoo aussi maa ngi nuyu président fédération nationale des handicapés Ibrahima, muy nit koo xam ci vraiment mën naa xam suñu partenaire la, parce que référence la par rapport ak aux organisations des handicapés, parce que Yàlla def na ñu ngi seq liggéey yu bari. Di ñaan rek les autres organisations ñu roy ci ñoom, parce que Handicap Forum Mi ngi def des actions yu extraordinaires, parce que action bu ñuy def au niveau du département, dañ leen invité, même les ateliers renforcement de capacité dañ ciy teew, liñ ci war a def ñu def ko ci, wax ko ci. Récemment, semaine passée rek moo ci mujj, ba ñuy élaborer benn stratégie départementale sur les énergies renouvelables. Ñoom, au niveau de leur secteur, ñu ngi ciy liggéey dans le domaine du recyclage des déchets ménagères. Ñu ci def liggéey bu am solo, te yaakaar na ne stratégie bu ñu ci paree tey jii ak partenaires yi ñuy gunge dinañ gën a mën a jàppale ngeen gën a wéyal seen liggéey. Loolu weesoo aussi, maa ngi nuyu monsieur Matar Sow, vraiment muy un acteur de développement, def lu am solo ci région bi, ci département bi. Di ko nuyu aussi itam, di nuyu service départemental action sociale ak à côté monsieur le maire de Pétawar ak aussi tamit ak taxawaayam mi def vraiment ci commune am. Ci gàttal daal, ba ñu guddal, maa ngi nuyu ñëpp ak le président départemental, maa ngi jégalu, président fédération départementale des handicapés, maa ngi lay nuyu, ak la directrice centre culturel, maa ngi lay nuyu. Bu loolu weesoo, du ma guddal, xam naa ne damay jox maam tuuti kàddu gi rek, bu ko defee muy yeggali vraiment livrer leen discours président conseil départemental. Maa ngi sant di leen gërëm, maam tuuti.
Ci ne sa tur ak sa sant, di nuyu Moussa Fall bi jiite action sociale du département de Louga, di nuyu Mahfous mi jiite département handicapé yi, di jiite tonton Sow, maa ngi leen nuyu monsieur Sow bu baax, di nuyu directrice bu centre culturel, di nuyu tata bi, maa ngi leen nuyu di la sant, di nuyu aussi monsieur le maire di la sant, di nuyu ñi teew ñëpp ci salle bi. Man nag dama fi ñëw en tant que responsable jiite action sociale bi nekk ci département de Louga. Comme ni ko Ahmed waxee, délégation bi lim na ko ba pare. Tey dañ fi ñëw teewal le président du conseil départemental de Louga, Amadou Mbéry Sylla. Ku ne xam na ni moom handicapé yi ñoom ak handicapé yi benn lan, ndax lépp li nga xamante si nii moom moo nekk ci département bi muy ay handicapé ñi nga xam ne suñuy sœur, suñuy mag, suñuy rakk, muy handicapé yi nekk ci biir salle bi, lépp li nga xam ne moom moo xew muy don bu muy joxee ci conseil départemental bu Louga, balaa jox kenn ku ne xam na ni ñoom lay njëkk a servir ba pare doog fi tax teg ñi nga xamante si ni mooy ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp en tout cas, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Madjiguène Gueye sama sœur bu baax, di ko sant aussi, di ko gërëm. Chaque année ñun fii du c'est la première fois ñu ñëw fii. Handicapé lépp li nga xam ne xewle nañ ko rek, bis bu ñu ko waxee dañuy teew fii ñu ne ñoom ba cérémonie bi jeex. Ñu ngi leen di nuyu daal encore une fois, di leen sant, di wax tey dañoo ñëw indi fi ndimbal bi muy beeke yi nga xamante si ni suñ mbokk handicapé yi, président Mbéri moom moo leen ko jox. Moom moo waroon a ñëw sax teewal fi boppam, waaye ku ne xam na ne assemblée dafa ubbi programme yi, moom moo ko téye. Waaye moo ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Ñu ngi ñëw nan tey jii nag indi fi benn enveloppe ak beeke yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Merci beaucoup, merci.
Nañ ci liste yi. Loolu c'est un pas en avant pour que nit ki nga xam ni kii dafa nekk nit ne yow war a mën a décider, bu ëllëgee booy décider lu jëm ci moom mu mën a wax. Kon loolu nekk na loo xam ne lii pour wax conforter toujours rek le président départemental, pour lui dire que xëy na contexte bu ñu nekk moom moo tax yenn autorités teewuñu fi, waaye ñun ñooy bras technique action sociale. Politique de l'action sociale ñun lañ ko dénk, muy les agents du ministère de la santé et de l'action sociale, jëmale ko ci ñeen. Kon bu ñu teewee rek mel nañu teewal nañu ñi nga xam ne ñi ñooy les autorités administratives, parce que nous faisons partie de l'administration. Kon nag pour bañ a guddal, damay dalalaat rek ñi nga xam ne ñii ñoo jóge ci àll bi ñëw ak seen coono.